Aywa, xibaar yi ci tënk dañ koy tàmbale ak mbirum Pape Alé Niang, ñu ne wér-gu-yaramam sutante na lool fi mu ne nii.
Waaye moom mi nga xam ne Fati dafa nekk ci xiifal depuis ba mu ko delloo ci kaso bi ba léegi. Moom nag ci xibaar démb dafa amoon malaise ci ay boor yu 16 heures yooyu le. Avocat bi di maître Clédor Ciré Ly jàpp ni nekk ni nag poids am wàññeeku na lool, ay capacité am tamit lu ne mel. Ci jamono jooju nag CAP moom ma ngay sonné mobilisation ngir rek ñu libéré ko. Loolu tax sax ba démb ñu daje famille omarienne bi ngir rek ñaax xalif bi mu plaider ngir rek ñu bàyyi moom Pape Alé Niang mu dellu këram. Ci coowalu Sweet Beauté, avocat Ousmane Sonko yi nag ñoom seeni observation dinañ jébbal nañu ko juge bi te ña ngay ñaan lu ñuy wax non lieu. Ci fàttali rek ni ci mbir moomu ndaw si di Adji Sarr dafa jiiñ Ousmane Sonko ni daf ko sàkku te du ci coobareem. Ñu wax ci rapport Cour des comptes bi nga xamee ni moom ngeen doon wax sànq ci ak ci commenté. Kii di premier ministre Amadou Ba moom tey jii dina dalal société civile. Tey ci ngoon lay doon. Société civile boobu nga xamee ni ajuma jële sax ma nga doon manifester ngir rek ñu yóbbu ci yoon ñooñu nga xamee ni dañu leen tuumaal ci rapport fonds force Covid 19. Moustapha Kane moom tekki ndombo tànkam, moom mi nekkoon président conseil surveillance bu ASEPEX. Moom ci ay jamono sax mu nekkoon chef de cabinet président Macky Sall ci ba mu nekkee présidence fële ca Assemblée nationale. Jàpp ni lii di troisième candidature bu njiitu réew mi moom daal lay bañ te noonu la ko fësale, soxna Fati.
Aywa Cheikh Tidiane, ñu sant la bu baax, gërëm la. Ci kanam ay booru 8 heures yooyu nga ñëwaat mu gën a yaatu. Léegi léegi xibaar yi biti réew yi ak Fatou Kiné Deme.